Abonneel, bul fàtte bës notification bi ngir ngay am suñu vidéo.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bon, di santaat Yàlla, di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, te di jël gën gaa selluk nuyoo muy asalaamaaleykum wa rahmatullah, di ko jël nuyoo boobu encore di ko teg ci loxoy xalif général des Mourides, muy Serigne Mountakha Mbacké. Nuyoo boobu noonu mu tegal ñu ko ci bépp xulafa yi, xulafa yëpp yi nekk ci biir Sénégal, te di jëlaat nuyoo boobu aussi di ko teg ci ki nga xamante ne moom la Yàlla jiital ci réew mi, muy le président de la République, ki nga xamante ne tey mooy monsieur Macky Sall. Moom tamit di ko jox wàccuwaayam vraiment. Léegi bu jàllee nuyoo boobu, comme niñ ko faral di defee à chaque fois, mooy nit ñi xam nañ ne entreprise Cheikh Sow Neex Sow mooy une entreprise boo xamante ne moo siège am moom moo nekk diggante Touba ak Mbacké. Ñu gën koo xam ci production et de vente des produits laitiers. Muy une entreprise vraiment boo xamante ne dafa aadowoo lépp loo xamante ne askan wi daf ko soxla rek, mu daldi ci taxaw. Tey nag ñu toll ci lu rëy, muy la préparation bi nga xamante ne mooy màggal de Touba, muy bés bu tedd, bés bu sell boo xamante ne dañoo aadowoo di ko jël di ko feetewu ak ñi nga xamante ne mooy communauté mouridisme bi yépp. Du ma ne sax mouridisme, mooy ñi nga xamante ne mooy waa adduna bi yépp. Ci loolu noonu nag la ñu jëlaat suñuy matukaay, ndax ne xam nañ ne tamit gannaaw li nga xamante ne moom moo fi nekk, ñun ñëpp dégg nañ ko, muy feebar boo xamante ne Yàlla moom moo ko indi ci biir dëkk bi, mooy ci biir àdduna bi sax la ñuy wax. Te aussi mu war a taseeg li nga xamante ne mooy feet bi, muy feetu màggal gi, te ñu sensibiliser ñu ci bu baax. Mu commencé ko ci ki nga xamante ne mooy suñu xalif ñun ñëpp, muy la xalif général des Mourides, parce que dégg nañ ñi mu wax ñu programmer ko ak préparer ko li nga xam ne mooy màggal gi. Gannaaw nag préparation bi ak programme bi daf ko teg ci maanaam ñun ñëpp ñu wàcc xam lan mooy feebar bi, ba pare ñu wattu ko, te duñu très programmer li nga xamante ne mooy sellal bés bi, muy bés bi nga xamante ne boroom bés bi moom moo ko bëggal boppam. Kon duñu def lu dul jàppale ko si. Ci loolu li nga xamante ne moom mooy entreprise Cheikh Sow Neex Sow, mu ànd ak ay associés am, ànd ak aussi ñi nga xamante ne mooy entreprise bi en tant que tel, ñu ñëwoon tey def benn réunion de sensibilisation, ànd ak ñi nga xamante ne ñoom la seen xam-xam màcc ci wàll boobu, pour ñu mën a sensibiliser population bi, wax leen spécialement lan mooy feebar bi. Ndaxte kenn ku nekk aussi am na domaine bu la Yàlla dimbalee, te ci domaine boobu noonu rek nga mën a jàppee ci xeex bi. Ndaxte aussi xam nañ ne gannaaw ñun dañuy œuvrer ci côté social bi, xam lan lay dëkk bi di dund, ñun tamit bu ñu sañoon dañuy wattu ñu xam nan la ñuy programmer loolu. Xam naa ne wax ji du gudd gudd ci loolu, parce que dañuy def lu dut directement jàll ci li nga xamante ne moo ñu fi dajale, mooy waxtaan ak ki nga xamante ne moom mooy docteur bi, mu expliquer ñu spécialement li nga xamante ne moom moo am ci loolu. Mais balaa boobu, xam naa ne dañuy jox ki nga xamante ne moom mooy Babacar vraiment mu présenté ki nga xamante ne moom moo ñu nar a defar li nga xamante ne mooy présentation bi ci sensibilisation boobu noonu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Leen di nuyu ci nuyoob lislaam bi gën a tedd, muy asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di leen ziyaare bu baax nag, comme ni nga ko waxee Chérif, di jël sama kàddu di ko sof ci sa kàddu. Daanaka introduction bi sax def nga ko, macha Allah, muy présentation bu leer, comme ni nga ko waxee, muy entreprise Cheikh Sow Neex Sow. Donc ay banqaasam law fu nekk, waaye nag mu gën a dëgëree fi nga xam ne mooy entre Touba ak Mbacké. Ñuy dëgmal li nga xam ne mooy màggalu Touba, muy bis boo xam ne ci fàttali rek ci tuuti, mooy ku tedd ki Seexul Xaddim dafa waxoon ne bu dellu seetee, fu waaye mën a nekk na ma ci santale sama borom, ngir bis bi nga xam ne liggéeyam bu rëy bi nga xam ne moom la liggéey ji woon, nga xam ne mooy añ bu rëy bi mu andi, dem gi mu demoon ci tukki bi, yóbbu gi ko tubaab yi yóbbu, nga xam ne boroomam moo ko teg natt boobu. Loolu la am mbégte mu yaa di ci sant boroomam, waaye nag mu ne lott naa ci sant gi.
Su ko defee yéene ñëpp aw yiw moo tax mu ne su dellu siwaatee nañ ma ci santale sama borom. Moo ko njëkk a door ca njaareem, màggal ko ay at ginnaaw bi mu wuy ji boromam ci zahir. Cheikh Mouhamadul Moustapha taawam daal di koy wéyal, waaye nag ki ko woote Touba mooy Cheikh Mouhamadul Fadal. Boobaak léegi it amul menn at moo xam ne rate na ko. Saa su nekk murid yi ak jullit yi ñëpp dañuy ñëw di ko màggal si. Ren nag mu tombe ak période Covid 19, muy mbas moo xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo ko fi wàccee. Waaye bi mu ko fi wàccee it, jullit ñi nangu dogal, xam ne Yàlla mooy tege. Ki ci njëkk rek mooy Cheikh Mouhamadul Mountakha mi nga tudd, muy xalif général des mourides, tey joxe ndigal ci màggal gi. Yaakaar naa kenn natteblewul ak nangoom ne mbas mi am na, ndax li koy firndeel mooy yemul ci wax ji, waaye dafa jëf. 200 millions la njëkk a génne, daal di koy jox état bu Sénégal ngir participer ko. Kon kooku jàpp naa ne nangu na ne mbas mi am na, waaye mu nangu ne it maanaam sunu borom moo ko fi andi. Sunu borom mi ko fi andi nag mën na cee musule, waaye du tee nag màggal gi am, waaye nag ñu waggar, maanaam respecter mesure barrières yi nga xam ne donc ñi nga xam ne Yàlla dénk na leen zahir, ndax àdduna dafa am zahir am baatin. Saa boo accepté baatin, faaw nga accepté zahir. Zahir si nag am nañu ko Yàlla dénk, ñooñu ko Yàlla dénk nag mu wax ne li ñu santaane nañu ko respecté. Te yaakaar naa ne moom ci jëmmi boppam, masque yi nga xam ne takk nañ ko, maak Seex Sow Neex Sow mi demoon nañ Jurbel ziyaare ji ko, yaakaar naa gis nañ mu takk ko. Képp koo xam ne da ngay ñëw di ko nuyu it, faaw nga takk masque yi. Kon jàpp naa mesure barrière yooyu moom respecté na ko. Kon képp ku di taalibe war na ko mën a respecté. Waaye lu ñu koy takkaloo nag muy feebaru Covid 19, ñu bari dañ ko umpule. Léeg-léeg ñi nit dina ñeme loo xam ne ñàkk gaa xam danger yi ci nekk mooy tax mu ñeme ko. Léegi nag ngir ñu xam ko nag, am na ñoo xam ne seen xam-xam ci loolu la màcc. Su ko defee, comme ni nga ko waxee, docteur dañ koy bàyyi mu daal di defal présentation bi boppam, ndax olof day wax ne maane su ñëwee moo ne day daal di tuxu. Kon nag man diw laa tudd, di liggéey ci nangam ak nangam ak nangam. Yàpp naa ne moo gën a dal ka ma koy defal présentation bi. Su ko defee rek dama ko doon ubbil rek pour ñu xam ne daal mbas mi nga xam ne tey jamono jii lu mat ay weer mu ngi lëmbe suñu réew mi, nërmeel suñu koom-koom mu bari, lu bari ci ay programme mu soppi ko, yénn yi munta ñàkk ñu soppi anam gi ñu ko doon defee. Loolu yi nag ngir ñu xam ko, man koo moytu, boole ko ñaan yi ba suñu borom man ko fee jëlee ba lépp nekkaat en règle ni mu nekkee woon. Loolu la ñu bëgg a bàyyee docteur mu daal di ñuy sensibiliser, leeral ñu feebaru Covid 19 boobu, conséquences yi ci nekk ak naka la ñu war koo mën a moytoo, ànd ko ak entreprise Cheikh Sow Neex Sow. Kon docteur, tafadal maskura, ñi ngi lay dalal di la bàyyee kàddu gi, incha Allah.
Voilà, kon ñuy remercier vraiment ci jàppandal bi ngeen jàppandalee lu demee ne information yu am solo yi, ci remercier vraiment initiative bi nga xamante ne Neex Sow, Cheikh Sow Neex Sow jël na ko jëmale ko ci sensibilisation bu jëm ci wàllu bés bu màgg bii di bésu Serigne Touba Xaadimu Rasul, di bésu màggal bi, màggalu Touba. Donc ñun ñoo ngi wax en tant que spécialiste en matière de santé, ñuy ay docteur Idi Sow, di pharmacien. Donc wax pharmacien, wax lépp li nga xamante ne mu ngi jëm ci santé, lépp li nga xamante ne mu ngi jëm ci garab. Tey nag ñu ñëwoon fii ci Touba, en tout cas pour séddoo ak askan wi nga xamante ni ñoo ngi jëm ci benn bés, muy bésu màggal bu mag bi, nan la ñuy def ba moytu mbas mi le. Lépp nag lu ñu fi waxaat rek, xam naa répétition lay nekk, maanaam li nga xamante ni waxoon nañ ko dañ ciy jaaraat pour fàttalante, ndax tubaab moo naan la répétition elle est pédagogique. Donc dinañ fàttali tuuti rek ci jàngoro ji, lu muy def ci nit ki, muy jàngoro ji nga xamante ni dugg na fi depuis décembre 2019. Te depuis boobu chaque jour presque bi mu duggee fii ci Sénégal ci côté février bi jàpp mars, donc chaque jour ñu ngi wax ci kaay ay nit ñi mu dal, di wax ay nit ñi nga xamante ne nii ñu ngi ci ay situation yu metti, di ci wax ay nit ñi nga xamante ni tamit ñoom dem nañ ba Yàlla jël ci seen bakkan. Kon mu doon li nga xamante ne nii ama moom Ni ko sëñ bi waxee sànq rek, kenn naataableetu ko, ndax ba ci xalif bi nga xamante ne nii moom mooy jiite képp ki nga xamante ne murid la, ba pare moom mooy jiite tamit, mën nañu wax képp ki nga xamante ne jullit la, ndax Yàlla moo ko defaral muy xalif, muy njiit ci wàllum jullit. Moom firndeel na ko. Te jàngoro ji day jàpp askan. Déjà commencé woon na ci Sénégal loofal sunu doxalin économie, ba nga xamante ne demoon nañ ba tëj fi, ba ku nekk fi nga nekk sa kër yow sentiroon nga ne affaire bi kat metti na ci yow, ndax demoon nañ ba tëj la ba mën a too dox say activité. Kon loolu rek gàllankoor bu njëkk la bi nga xamante ne ni jàngoro jii di Covid 19 mu ngi koy indi. Kon rek lu ñu war moo ñu moytu pour gàllankoor bu mel noonu bañ ñoo dalati, ndax bu demee ba ëppi loxo mën nañ demaat ba ci loolu wala lu ko gën a tiis. Kon loolu benn kii la. Beneen bi mooy li nga xamante ne ni dina ko def tey ci nit ki, ndax dina dem ba paralyser lépp li nga xamante ne ni mooy sa liggéey, ndax nee nañ yow bu ñu la xoolee rek nga am jàngoro ji muy feeñ sa yaram rek, dañ la naan yow léegi bul demati fenn, dañ lay téye fenn ci benn bërëb. Ñu jóge foofu dem ba léegi sax bu ñu xamee ne yow mii war nga ko am rek, dañ la naan toogal sa kër, bul génnati. Kon loolu rek ba tey day daal di sonal askan bi ci sa côté finance, ci yeneen côté activité yi nga war nga ko dox. Loolu rek muy domaine bi nga xamante ne ni domaine social. Beneen domaine mooy domaine sanitaire. Luñ ci gën a li nga xamante ni mooy ci extrême bi mooy mu dem ba jël sa bakkan, te kenn xamul. Ñoo ngi naan xale yi la, ñi ñoo ngi naan mag ñi lay gën a sonal, ñi ñoo ngi naan jeunes yi du leen def dara, mais kenn xamul ndax jamono yi ñu toll jeunes yi sax ñoo gën a feebar mag ñi léegi, ndax maladie cardiovasculaire yi ñuy wax léegi ñoo ngi dem ba di ko nemmeeku ci ay xale yu ndaw. Kon képp ku taxaw rek mënula wóor na yow mii bu la jàngoro bi jàppee yow du jël, du la faagaagal, du jël sa bakkan wala dara. Te ba pare tamit ñun ñii ñëpp ci ñi nga xamante ne ñoom sax la ñuy roy ay mag lañ, te ñoom la ñuy bëgg a dem sukk seen kanam, te mag ñooñu noonu jàngoro ji da leen di mën a sonal. Kon loolu tamit rek ñi nga bàyyi sa kër mag ñi nga jëm, loolu dañ ci war a def pour fagaru. Léegi comme que dañooy dem ci genre li nga xamante ni ndaje la, te jàngoro ji nee nañ ndaje daal moom mooy li mu gën a bëgg, ndax fa lay jaare pour tas, pour law. Te instant bi nee nañu lu nekk ci Sénégal ci ñi nga xamante ne nii ñu ngi seen kër amee jàngoro ji moo ëpp tey li nga xamante ne mu ngi ci hôpital yi. Kon ñooñu noonu nekk seen kër amatuñ benn contrôle ci ñoom. Bu ñu wootee màggal mën na ku nekk mën na jóge ci këram, te li ñu leen di ñaan ñooñu noonu nga xamante ne ñoo ngi yëg dara seen yaram ci li demee ne yenn feebar yi, muy yaram sa yaram day tàng, da ngay sëxët, sa bopp day metti wala lu demee noonu, nga toog sa kër, ndax loolu mooy sa farata yow. Ndax bu demee ba jàngoro am, ñu ne jàngoro bi nii lay def, boo demee ba sentir ko sa yaram mooy nga toog sa kër, nga woote. Bu ñu la nee toogal sa kër, nga toog foofu bañ a ñëw ci màggal, ndax loolu mooy farata ci yow. Kon bu ñu tasee ci genre bërëb yi, li gën moo ñu bañ di dankaloo comme ni ñu ko waxee, ndax booy dankaloo di jaxasoo nit ñi, ku ko am bu ko amee rek mën nga ko yóbbaale, mën nga ko am après mu feeñ ci yow. Leneen li mooy képp ki nga xamante ne ni da nga fas yéene ñëw ci bés bu màgg boobu di bésu màggal bi, war nga yor le minimum yi nga xamante ne ni di nga ko soxla ci yow, moo muy gel. Loolu la ñuy njëkkee, maanaam gel bi nga xamante ne di nga ci raxas say loxo, muy gel hydroalcoolique yi nga xamante ne lañ koy wax, ndax moo gën a pratique si booy dox nii nga mën ko utiliser. Beneen bi mooy ñi nga xamante ne ñëw nañ ba fii, foo mënta dem, bërëb booy dem nga gis saabu, gis ndox, nga raxasu balaa ngay dugg ci benn bërëb. Ñuy respecter li ñu naan distanciation sociale, 1 mètre minimum, 1 mètre 50, 2 mètres idéal moo ci gën. Boo ko mënul am nga am 1 mètre. Te beneen ba nga xamante ni am na solo ba nit ñi ñu ngi koy xool ci oto yi, ku solu sa masque policier yi jàpp la, ñu respecté masque yi. Masque yi du pour policier yi, pour lan la? Pour aar suñu bopp, pour aar askan wi la, pour aar suñu Sénégal la. Ndax bu Sénégal bu feebar bi gënee law rek, économie day gën a daal di nërmeelu, nit ñi tamit dañuy gën a feebar, te nit ñi amatuñ xaalis bu ñu jëndee sax lu ñu lekk waxtu ak bu ñu fajoo. Kon loolu noonu mooy le respect des mesures barrières yi nga xamante ni war nañ ko jël. Bokk na ci comme que dañuy tase aussi, nga éviter di jël say loxo, nga moytundiku di jël say loxo di ko teg fu ne, fu nekk rek nga bëgg faa laal dara dem, ndax loolu day tax bu fa jàngoro ji nekkee nga mën ko yóbbaale. Kon daal ñuy téye suñu loxo yi, bañ ko di ko teg fu nekk, bañ di dankaloo, di sol suñuy masque fu ñu toll. Leneen li tamit nga xam dañ koy wax, ndax ku wax daje wax lekk, bu ñuy lekk ñuy raxasu, te li gën si bu ñuy lekk mooy ku nekk mu yor li muy lekke palaatam mu beru, loolu moo gën, dañ koy wax.
Moo gën. Moo tax képp ku ñëw màggal, au moins war nga yor sax sa kuddu. Ah, moo gën, ndax dañuy wax rek ne mu gën a leere nga xamante ne nii loolu moo ci gën. Képp ku nga xamante ne yaa ngi ñëw, yor nga saak, indaale ko, jënd sa ndox, yor sa saak nga indaale ko. Beneen affaire bi mooy tamit màggal bi du bës sax, ay waxtu la. Kon li ñuy ñaan askan bi tamit, bu ñuy ñëw, ñu bañ a ñëw ay jours yu yàgg nekk ci kër yi dankaloo foofu. Li gën mooy ñu ñëw def suñu farata, ñibbiwaat ci jàmm ak salaam, bañ a buuxante. Xam naa rek pour ñu bañ a guddal, ndax lépp li nga xamante ne ñoo ngi ko fi wax, waxoon nañ ko fi, fàttaliwaat lay nekk rek, muy que ne jàngoro bi mu ngi ci askan bi, mu ngi fii, te ku nekk tey mënoo wax ne jàngoro bi du la sonal. Te boo xoolee ba ci biir sax, ku nekk bàyyi nga sa kër mag yi nga xamante ne ni en général lu gën a bëri ñoom jàngoro jooju bu leen dalee rek mën na leen yóbbu fi nga xamante ne nii da leen di faagagal. Kon ñu gën a jël mesure yooyu noonu, xam ne ni ko sëñ bi waxee rek moo fi nekk, muy que ne wattandiku rek moo fi am ak fegu. Kon nag nañu wattandiku, nañu moytu ci def ni nga xamante ne nii loolu la nit ñi digle. Xam naa kon foofu la ñuy yemandi affaire lii bi. Waa, jërë ngeen jëf.
Assalamu aleykum wa rahmatullah, banndiraaɓe fulɓe walla haalooɓe pulaar. On calminaama, on njuuraama, mo kala innde mum e yettoode mum. Eɗen ƴetti tan programme ko faati ko wiyetee Maggal Touba. Eyi, eɗen mbiya tan koreeji men yo ɓe mbaɗ comme ni no ɓe nanrata teleeji he e rajooji he, woni rentaade ko wiyetee ko coronavirus. Maanaam ɓe ƴetta ko ngannduɗaa woni maskaaji mumen, ɓe mbaɗa. Kala ko ina haɗee kadi ɓe mbaasa ɗum waɗde. Kala ko nganndanɗaa e ɗum haɗe e banngal santé, e yo ɓe ɗum ndento dal, ko nganndanɗaa ko heɗum addana problème. Ɓe ƴeewa kadi ko wiyetee ko gel, kay maskaaji, ɓe cooɗo sabunde, ɓe, maanaam ko wiyetee ko dal, ɓe mbaɗ ɗum respecté ko moƴƴi. Sabu ɓe ngannda ko yimɓe heewɓe pottitta, koko rentetee kadi ɗum suusnaaki dal, ene ŋata ŋatata dal, ɓe mbiyata ko woto tottu junngo ma. Wadde ne noon, yo en heen ngoppu hakkillaaji men no feewi, no feewi. Eɗen mbeltanoo noon Cheikh Sow Neex Sow, entreprise mo nganndanɗaa, machallah, hembo walla yimɓe no feewi, no feewi, sabu hay ɗum ɗo ko e ballal ɗum jeyaa. Anndinde yimɓe no ɓe poti rentor, kay no ɓe mbaɗata haa ɓe mbaasa ñaw. Vraiment, ɗum koko mawni, koko mawni no feewi, no feewi, no feewi, ɗum alaa hay njoɓdi. Sabu reeno wota ñaw kam, elle ɗum neɗɗo gañɗo mo, hono wiyetee, jiɗɗo mo tan wiyat ma noon. Eeyi, wadde noon, enen heen ngoppa hakkillaaji men tan, eɗen ndu'anoo kadi arooɓe ɓe, ɓe ngara e jam, ɓe koota e jam. Kadi tawa hay gooto ƴettaani hay ñabbu, tawa gooto raaɓaaka, gooto raaɓaani. Eeyi, wassalamu aleykum wa rahmatullah. Ndaɓɓiɗinoɗen tan. On njaaraama onon fof, machallah.
Banndiraaɓe, on calminaama, gooto fof innde mum e yettoode mum. Mbiɗo salmina kala gonɗo ɗo hannde, mi accaani hay gooto. Kaaldanmi noon koye koreeji am rewɓe ɓe. Ngannden noon ko e jamaanu coronavirus ngonɗen. Aussi maggal ngal. Aɗa anndi enen kam en ngaratno. Sik en ngari, ngarden e cukloñ men. Cuhlel ma sohla yar tan, njaha ɗaha ñenna ngel koppa, meeɗa ngel yara. Wadde mbiɗo on ñaago, kala garɗo yo anndu ɗo jooɗoto, yo anndu ɗo ñaamata, yo anndu ɗo yarata. Ngannden ɗo ɗum ko wonɗo hanki, alaa ni heen. On calminaama.
Bu gaa yi ñëw dugg seen kër yi, dañuy fàtte jënd crédit gu doy. Romb nit ci mbedd yi naan ko alma woo sama tante ak sama umpaañ ngir Yàlla. Bu ñëwee ci màggal bi nañ ko moytu. Kuy ñëw jënd sa crédit gu doy. Ndax téléphone man mën naa def ci sa téye sama téléphone continue. Da koy contaminé de. Nga ñëw ab ma jox la ko nga téyewaat. Loolu nag ko nit ñi moytu bu baax. Ku ñëw na nga jënd crédit, même bu dee 100 francs la. Boo taxawee ci garab gi ne ko maa ngi ci garab gi, xam nga garab di yow bari tamit. Foo taxaw rek day leer. Seen waa kër mun laa jël si. Waa kay tamit ñun population bi daanaka man mën naa leen fi teewal rek. Ñu ngi kontaan encore bu baax ci initiative bi nga xam te ne gars yi jël nañ ko di rafetlu lii. Ndax entreprise bu ndaw def lu mel nii, bu ñu màggee xam fu ñu jëm. Waaw, Yàlla nañ law ci Sénégal yëpp, bu laalaale Afrique gi.
Asalaamaaleykum mbokk yi, xarit yi, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu jotaay bi nga xamante ni ñoo fi teew ñëpp. Di nuyu, di jiital ci nuyoo bi xalifa bi, di sëñ Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waxtaan bi nag xam naa daanaka li ci war a wax yëpp wax ngeen ko.
Di sensibiliser nit ñi comme ni ñu ko waxee rek, comme ni nga xamante ni la ko docteur waxee ak ñi fi jaar, ñi fi jot a wax yëpp, comme ni ñu ko waxee, ñu jël mesures barrières yi, maanaam lu si mel ne masque yeeg yooyu noonu ak gel yi, ñu respecté ko ci nga xamante ni ci màggal gi nga xamante ni moom la ñu jëm. En tout cas, comme li ma leen wax rek, wax ji nag du bari. Di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di sant ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu dalal fii di waa El Dasi, di leen sant bu baax a baax, di leen gërëm. Jërë ngeen jëf.
Abonneel, bul fàtte bës notification bi ngir ngay am suñu vidéo.